Bienvenue chez vous, dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne yéen suivre Feeling Dakar TV, première chaîne people et politique du Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi ak ànd gi ak ñun. Donc nag ñu am mbégte bu yaatu ñëwaat fii nga xam ne moom moo di ci Pikine, fekk si fii soxna Seynabou Diop Gueye. Jaaroon na Feeling Dakar, am na lu mu fi jotoon a wax, am na itam lu bare bari loo xam ne jot ngeen ko dégg ci ay révélation ci moom. Mais sans plus tarder, bala ñoo dugg ci débat bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog internet yi. Yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, soxna Bijou, di la dalal jàmm encore une fois ci Feeling Dakar.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Alioune, maa ngi lay fay. Di leen ziyaar bu baax. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne auzu billaahi mina seytaani rajim. Di leen ñaanal jàmm. Waaw.
Macha Allah, fi ñuy njëkkee suñu débat ak yow, barewul lu ñuy seeti nit di ko waxloo sax ci ay révélation, waaye keroog dafa am ay révélation yu doy waar yoo def, teguñu ci ay semaine yëf yi am, du ma ne ay semaine, benn semaine toftalewu ci yu baree bari ñu ko ñuy teg bët. Waxoon nga ni dina am benn kilifa goo xam ne dinañ ko jàpp, kilifa politique la, te buñ ko jàppee coow li dana bari. Gis nañ ci moment boobu ñu tëj Guy Marius Sagna, kenn xamut fu mu nekk, ñu koy wër ba nit ñi doon ci manifesté wu ak yu baree bari doon ci xew, ba ci sax Barthélémy Dias mi ñu bëggoon a jàppaat yóbbu ko ci kaso bi, ba dëkk bi xawoon naa yënguwaat, te yooyu yëpp waxoon nga ko. Est-ce que mën nga ñëwaat ci loolu nga xam ne defoon nga ko comme révélation?
Waaw, mooy li ma leen di wax rek. Àdduna doo liggéey ndax xaalis, ndax man li may def nii xaalis taxul ma koy def. Mais yëg-yëg la ak li nekk ci sama deret. Loolu lu ma gisoon la, moo tax ma wax leen ko. Ndax teyit yaakaar naa ne bu fekkoon ne loo xam ne lu ñu formanté woon la def ko, boo fi ñëwaatee it nii nga ma koy waxaatee.
Effectivement.
Nga baal ma bu dee dafa xaw a dëggu. Ndax dëgg moom Yàlla moo ko moom.
Effectivement.
Waaw, loolu rek lu ma gisoon la rek. Lu ma gisoon la. Yàlla rek def na ci saafara. Ndax amaana li ma ci wax ba nit ñi bàyyi ko xel. Tax na affaire bi mujjee sedd guy ne glace.
Macha Allah.
Waaw, te Yàlla na yem foofu.
Amin. Sans plus tarder, dañ leen di bàyyi yéen internet yu Feeling Dakar ngeen seetaan kàddu yooyu nga xam ne Seynabou yëkkati woon na ko jëm ci wàll boobu, ñu dellusiwaat ak yéen pour ngeen xam ne lii la fi waxoon. Donc seetaan leen ko, ñu ñëwaat.
Ñi ñuy tuumaal ci wàllu cachot dafa bëri. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi fa te defuñu dara. Déjà dina am sax kilifa bu fa nekkaat lu yàggul dara. Waaw.
Ci biir kaso bi.
Ci kaso bi du yàgg dara, dina am kilifa bu fay duggaat te du yàgg dara.
Voilà, mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee, mu nekk révélation yoo xam ne fii la ko defee woon, fii la ko defee waat. Donc gis ngeen ne Yàlla am na ñu mu may te soxna Seynabou ci la bokk. Comme niñ ko gisee ak ñëpp suñu internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre fi mu toll nii. Donc nag amoon na loo xam ne itam defoon nga ko comme révélation, comme quoi que dina am kilifa gu wàcc liggéey, waaye itam koo xam ne wàcc liggéeyam c'est autre chose, maanaam bu génnee àdduna dana jur polémique, dana bàyyi polémique ci ginnaaw. Gis nañ ne Fambaye génn na àdduna, waaye terewul am na ay polémique yoo xam ne mu ngi génne ci fameem, génn ci ñeneen, lu nekk ñu wax ko ci. Loolu waxoon nga ko fi te Yàlla dogal na ñu ngi ciy teg suñu bët. Lan yan kàddu nga ciy yëkkatiwaat?
Waaw, banaa may wax, maa ngi massawu yaayu Fambaye. Maa ngi koy jaale en tant que jigéen comme moom. Maa ngi koy wax Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ.
Amiin.
Fambaye, Yàlla na ko Yàlla defal foofu gënal ko fu mu jógee. Mais man en tant que voyante, waxoon naa ne Fambaye du wér.
Effectivement.
Waxoon naa ko bu baax a baax, nee naa woon ne dañuy yàq seen xaalis, dañ koy weer, mais du wér. Te même bu naroon a wér, am na jëmm doomu aadama yoo xam ne dañuy mbubboo jigéen te ay waliwu la ñuy doon. Fambaye, non seulement Yàlla rek a xam jaamam lan moo gën ci moom ba tax mu teg ko nattu bi, mais dañu kaa weer. Cëram bi ñu wane télé bi yépp di ko gis, wane yaramam, wane défaut, wane feebaram. Kooku même bu doon day wér, xëy na kersa gi ànd ak moom, Yàlla moo ñaale ko ko, dina bañ. Beneen bi tamit may woote rek pour ñu bàyyi xel ci doomu aadama yi nga xam ne dañoo néew di doole. Ndaxte jàppalante dafa baax. Àdduna bi nit ñi il faut ñu delluwaat seen xel ci suñu borom. Ndax ñu bari dañu soxla ndimbal. Sëgam ñun ñi nga xam ne amuñu dañuy dimbali waate. Ñi nga xam ne ñooñu tane jiite réew mi waroon nañoo teg xale bii loxo. Mais liñ naan rek, Yàlla bu soxlaa jaam ñàkk. Yàlla na ko foofu gënal fu mu jóge.
Amiin.
Yàlla na ko foofu gënal fu mu jóge.
Amiin.
Waaw.
Amiin. Lu am solo nga ci yëkkati, di ñaan suñu borom rek mu nangu ñaan yi, Yàlla defal ko yërmande fi mu nekk. Donc ba tey, comme yow moom, say kàddu saa buñ ko déggee rek, lu bari dañ ciy bàyyi xel te dinañ ci mën a teg suñu bët. Ñu ngi jëm ci ay jongante ci wàllu politique, muy jongante gox ak goxaan fii ci Sénégal. Gis nañ ne coow tàmbali na ci di bari, te lu baree bari itam mën na cee judd comme fitna. Loolu yow, ndax gis nga ko ci élection yii di ñëw?
Waaw, waxu politique dafa xaw a graaw, parce que nit ki soo waxee rek ñu rëyal sa wax.
Effectivement.
Ndaxte dem bu ñu demee ba Macky Sall voté pour kenn mënul wax ci moom. Ndax kon Yàlla na ma Yàlla baal ci li may wax. Bu dee damaa wax lu nar a ëpp. Kon xam na ne dëkk bi ñun soxlaatuñu ko.
Ah bon?
Waaw, ndax moom moo gën a xam ne bu naree toogaat deret dina tuuru. Te kenn ñaanul Yàlla jur doom ba yaakaar ko xëy suba ñàkk ko noonu.
Déedéet.
Yàlla rek mooy reye, mais ñun ñu ngi koy sabablu de. Ndax man tey bu ma doon ñëw sa kër dem ba bëggatoo ma fa, même bu may ñëw sax di daan dugg di yegg si, dinaa yem ca buntu kër ga.
Effectivement.
Mais comme ñun Sénégal moom xam na ne ñun ñii sowatuñu ci moom, est-ce que tamit du dellu ginnaaw tuuti, may ñeneen ñi place?
Bàyyi réew mi.
Ndax bu xasee insister tuuti rek dina metti, ndax sunu yaay yi, sunu sœur yi, xam nga ñëpp ñu ngi dund mettit, ndax du ñëpp ñoo am junni dépense.
Effectivement.
Dëkk baa ngi metti, ñu ñaa ngi jooy, dépense bi matul, marché bi cher na. Nit rek boo nekkee ci bërëb ba soxlaatuñ la, ci li ma yaakaar dangaa war a jóg.
Bàyyi fa.
Waaw, mais rek boo dëgëree bopp, yaakaar moustique, yaakaar yeneen ak yeneen, ah, Yàlla de moom mooy lépp. Yàlla mooy lépp de. Waaw, te bu dee kun moom rek day jeex.
Effectivement.
Waaw, nañ delloo lépp suñu boroom rek. Yàlla nañu Yàlla xettali.
Amin. Kon da ngaa jàpp ne président Macky Sall dafa sukkandiku ci mystique wala ñeneen ñi sax ñu dul moom?
Waaw, du ma ne dafa sukkandiku ci mystique, parce que kilifa la. Mu ñu mere ko ak mu neex ñu yépp, Yàlla moo ko def kilifa. Ñun mënuñu ci dara.
Effectivement.
Ndax Yàlla mooy xool bàyyi ma bu taxaw sax ñu jël ko def ko kilifa, loolu Yàlla la. Mais rek damay wax ne rek nañu delloowaat suñu lépp ci Yàlla rek. Te Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ.
Amiin.
Ñu téye xale yi ci kër gi, ndax xale yi dañ leen di xabtal di li ñu nekk yëpp tayuñu ko. Waaw, nañu maytu daal, bu dee ñu ngi may dégg, nañu maytu bu baax a baax.
Moytu yenn politiciens yi wala yenn manifestation yi.
Waaw, nañu maytu lépp rek Parce que àdduna bi léegi da ngay nuyu nit suba ñu nar a dee na. Loolu dafa metti. Nañu maytu. Waaw, nañu maytu surtout WhatsApp. Nañu maytu di jël seeni photo di ko yónnee, xamante góor Facebook jël sa photo yónnee ko ko. Nañu maytu. Du ñëpp a yem. Waaw.
Am daal foofu moom.
Loolu daal laa doon dénkaane sama moroomu doom yi, sama moroomu sœur yi, maa ngi leen koy ñaan. Di leen ko dénkit. Waaw.
Effectivement. Donc ci loolu sax, réew mi, comme li ñuy wax, xabtal am na fi, mais ci biir làmb ji la ñu jëm. Làmb ji gis nañ ne temps yi moom safatul dara loo xam ne moom làmb la, ndax làmb ju xew ci arène nationale bi, soit am na lu koy yàq wala ñu annulé ko. Lan mooy problème bi ci biir làmb ji fi mu doon nii?
Waaw, làmb bi, ki nga xam ne dafa jël xaalis taxaw. Ndax man gis naa ne sëriñ yi, gis naa ñu ngi doon wax ñin ñi di leen fenloo. Pourtant rek fenuñu. Mais yow fi nit ki mën a juddoo waroon nekk président de la République, nga dem gis benn tuurkat bu toog fee mën a changer àddunaam ba kooku nekk defarkatu dàll. Kon kii waroon na jël ndam, ñu mën ko changer ci moom ci ay minutes, ndax Yàlla dafa mën a seetaan.
Alors mystique mën na ko.
Mën na ko. Pourtant booy ñaamoo waroon a jël ndam li.
Ci làmb jooju.
Ci làmb jooju paase. Mais amaana lu su ko jëloon rek heure bii duñ ko waxati. Lii moo gën. Bu ko jëloon, amaan na koñ bi, mbedd bi, ñu bari dinañu ñàkk seeni doom wala seen raq. Lii moo gën, parce que force la daal, force santeeg suñu boroom. Di nga gañe force wala bakken yi dinañ tuuru. Lii moo gën, nañu bàyyi mu sedd te ñu bàyyi jàmbur. Du sama mbër. Man bëgguma sax affaire làmb. Bëgguma sax di wax ci làmb. Mais lii ma la wax dara du ko dindi.
Waaw.
Am na ndam li daal gënul woon.
Gënul woon ci moom, te lu ñu foqati ci loxoom la. Nañu bàyyi jàmbur, lu leen leerul buñ ci wax. Fii ñaata góor ñuy xëy suba di tëdd ko jóg di jooy naan lan laa def Yàlla, fekk dañoo changer seen destination. Dafa am ñuy liggéey liggéey bu ñuul di yàq ay doomu aadama. Nañu gëm Yàlla tey defar seen yaram. Man loolu laa leen di digal.
Ci côté liggéey bu ñuul boobu ngay wax, maanaam changer destination wu nit ki. Am nga révélation boo ci defoon, nit sax mën na fekk liir buy soog a juddu ñu des changer li nga xam mooy destination am. Loolu yan façon technique la gaa yi mën a jëfandikoo ci liggéey bu ñuul ba def ko ci nit ki ba dootul mënati dara?
Waaw, ndax des fois da ngay ñëw nga sëyante góor ba muy metti, nga dem ba mu commencé neex, ku góor ki ay mboqam dugal ko ci jabar. Jabar ji ñëw gis seen diggante yéen ñaar, ku góor ki gore torop, nga ñaaw mu gën laa téye, nga bëgg mu bëgg la rek te Yàlla tax, parce que fi nga jaar ak moom. Léegi saa yow ki ñëwaat nekk seet sëy si, saa mu yem ci palaasam xam ne lii Yàlla moo ko def, day obligé génn dem fekk nit ku tekkiwul dara, mu ne ko seetal ma ci sama wujj. Kooku saa mu wax ak Yàllaam da koy xamal ne ko dakaa liggéey, li mu nekkee tayu ko, te lii boo ci jugulee di nga dem ba sa jëkkër da lay won ginnaaw. Yow léegi lan rek nga mën mooy fexe noo leen dëddalee, fexe noo yàqee àddunaam moom ak ay doomam, fexe ba ñoddi ko ci sëy boobu génne ko. Bu ko defee yow nga continuer di dund sa dund te naan Yàlla àtte na, fekk Yàlla àtteegul de. Àtte bi ci fin ba la yegseegul. Mu ngi noonu.
Des na.
Des na ci kanam la. Ndaxte sëriñ yi dañuy yàq rek. Man damay liggéey mais gënalu ma. Heure boo leen fi jaaree ma wax leen ko. Ndax man bu dee wax nit ki lu tax muy xelam di lëndam pour ñëw jox ma xaalis, moo tax may am alal, du ma am.
Effectivement.
Bu dee loolu kase mooy tax ma am, ah, du ma am de.
Ndax dañ ciy sedd Yàlla.
Waaw, lu ma narul am sax, loo xam ne ni dama ko nar a am ak jaxase, Yàlla bu ma ko Yàlla may.
Amiin.
Te képp ku ma nar a liggéeyal xolam di metti ci man, Yàlla bu ñu Yàlla wanele.
Amiin.
Waaw.
Mel na ni wax nga ci sa biir wax, maa ngi ciy sentir lu ci mel ni dëddale. Fekk ñaar ñuy sëy wala ñaar ñu bëggante wala kenn kuy liggéey ak kenn, ñu fexe ba tasaare leen, dëddale leen. Dëddale, est-ce que souvent dina yomb dindiwaat?
Waaw, boo tasanteeg sa sëriñ. Boo tasanteeg sa sëriñ ñeme ñaanal la, ki nga xam ne da koy def te Yàlla tax rek. Yàlla tax rek, doo ko déggee du cadre que Bijou mi du fayeeku, wala soxna Seynabou mi du fayeeku. Déedéet, maanaam Yàlla tax mooy lépp lu nit di liggéey na nga ci jiital suñu borom. Bul yokk, bul wàññi. Bu la laajee juróom, laaj ko juróom boobu. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg.
Bu laajee juróom.
Laajal juróom biñ la laaj.
Te yem ci.
Amaana ñi fi daanu si ay doomu aadama, su doon ku fi ñëw ma laaj la 1 million, doo fekk nii ma toogee nii, di nga fekk lu gën a évoluer fi ma nekk.
Effectivement.
Te doo ma fekk Pikine kon.
Déedéet.
Waaw, mais damay def te Yàlla tax. Su ma la laajee 1 million, gëmal Yàlla nga joxe ko te nga xam ne loolu lañ ma laaj. Ndax man duma liggéey ku mën a waxaale, ndax man ay tour ñoo may wax samay prix, moom laa lay delloowaat wax la ko, waaw.
Ok, maanaam Seynabou moom choisirul li muy laaj nit ñi.
Duma ko mës a laaj, ndax duma defaral nit ki te seetalu ma ko.
Danga koy seet ba pare.
Su ma la seetalee ba ne la nangam la, soo ma naree wàññiloo 5 dërëm ma bàyyi la. Waaw, duma la rek merloo, dinaa la wax lu rafet ba pare dem bàyyi la fa.
Nga bàyyi la fa.
Waaw, ndax duñ ma laaj 5000, ma laaj ma ne la 2500, du ma la liggéeyal kon. Te man sama réputation moo ma gënal liggéey bi may def. Soo gisee aw ma benn commentaire bu bon ci sama liggéey yi may def, ndax kenn du taxaw ni Bijou mi li ma liggéeyal baaxul. Waaw, xanaa rek noonu moom àdduna, ku nekk ci àdduna di nga am noonu.
Effectivement.
Nit dina ma xool, du ma gis sax sosal ma, mais man de gisuma samay commentaire lu bon, ndax rek lu may def Yàlla laa ci jiital, waaw.
Mel na ni am na ci ñoo xam ne ci suñuy internaute doon nañu wax ni façon yi ngay seete daf leen intéressé ba ñu bari doon nañ di woote, parce que yow façon seet bu ne danga ci seet, muy ci loxo, muy ci ndox, muy ci suuf, muy ci lépp. Ba man mii di wax ak yow, seetaloon nga ma Seetal nga sax ba ci ndey ak ñun ñëpp, kenn ku ci nekk wax nga li nekk ci ñoom. Façon seet yooyu noonu, ndax mën nga ci ñëwaat? Am na ñoo xam ne daf leen intéressé trop.
Waaw, parce que seet bi 24 seet la.
Waaw.
Xam nga boo nee 24 seet, ñu bari dañuy tiit parce que seet amatul léegi.
Waaw, surtout.
Léegi da ngay gis nit ku sol, dafa am ñoo xam ne macha Allah, bu ñu solee voile sax day rafet.
Waaw.
Nga gis leen ñu sol voile ab seeni xarit greffage. Seet si benn Sàmba Sula Baali toog. Bu ko defee li ngay xalaat mooy kii mu ngi ak ay millions. Li nga koy njëkk a def mooy naan ko ndax da nga am jëkkër, ndax sa wujj bi da yenn dëkk, ndax da nga am doom. Ci laaj boobu nga koy laaj ci ngay bës sa loxo pour mën a xam ci moom, mën ko toppal seet bi. Man fii kenn du ñëw te jaaruma ci digg bi waxanteeg yow lu leer naññ. Musuma toog ak nit ba jug te jooyul. Xanaa yow mii, te yow sax ba nga jooyulee jaxasoo nga lool ba xoolaat ma.
Waaw, effectivement.
Parce que li may def kafuma ci, dama kaa judduwaale.
Keroog moom jombi naa moom.
Waaw.
Waaw.
Mu ngi noonu daal. Kon boog 24 seet bi bu mu jaaxal kenn. Ndax te kéemtaan suñu borom ëpp na 24.
Effectivement.
Waaw.
Ku mën a maye la.
Ku mën a maye la. Te ku ko neex rek lay may.
Effectivement. Donc am na ci ñoo xam ne Seynabou jamono ji cat moo leen jàpp, ñu dem ba jiiñ ko rab, jiiñ ko def-def, fekk na du loolu yëpp, mais cat moo leen téye. Cat nag doon na lu doy waar loo xam ne ñu bari ba tey xamuñu fan la leen di dale ak naka la leen di dale.
Waaw, parce que ñu bari dañuy nekk di faju rab, di ko faju 5 ans.
Waaw.
Naan waaw, sëriñ bi ma ñaanal mënul. Fekk amoo rab.
Cat la.
Ngay faju cat fekk du cat, parce que li ma la wax rek, seetkat yi ñu ngi toj dëkk bi.
Duñ gis daal.
Liggéeykat yi ñu ngi toj dëkk yi. Dañoo waroon def rek benn juge bu taxaw, képp ku wax nit ki lu mu ko warul wax, ku liggéeyal nit ki te gisul, delloo woo ko xaalisam, ñu tëj la ci kaso bi. Ndax féewale yi dafa metti.
Surtout.
Man mii ngay waxanteel, yar naa samay doomu jëkkër ci biir kër gi. Xale yi dem ba màgg, lu baax lu ne defal naa leen ko. Mais ci sama liggéey lañu appuyé wu ne seen yaay man maa leen liggéey.
Laa ilaaha illallah.
Mais damay santaat suñu boroom rek te xam ne su ma leen liggéeyoon amaana duñu toog du ko wax. Ndax ñi ma jot a defaral lanteel ñépp, Yàlla boole ma ak ñoom. Avancé nañu. Kon man su ma jugoon pour def lu bon, dinañ toog?
Déedéet.
Duñu toog. Ñu sant Yàlla rek, xam ne Yàlla moom dafa kéemaan. Lépp ci jaamu Yàlla la rek. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Ok.
Ci biir loolu mel na ni comme li nga wax sànq, cat ak yi ni mel, pour nga gis ko, est-ce que sëriñ mën na gis cat ni visiblement ci nit ki, seetal ko gis ni lii moom du rab, du def-def, mais cat la, wala des fois nga xool nit ki ne kii dara dalu ko lu dul dafa am fu ñu ko téye?
Waaw, man boo ñëwee ci man, sama seet rek guddul. Waaw, guddul, mais rek di nga gis sa bopp. Dinaa la wax li nekk si sa yaram lépp ba nga juddoo ba ni nga toll ba sa at. Te rek guddul de, seet bu gàtt la. Mais xanaa rek sa jour ngénte rek moo may rate rek ci seet bi. Mais ni nga juddoo benn fan ci àdduna ba ni nga ñëwee ci man, lépp dinaa la ko wax. Te dama la koy leeralal ba mu leer naññ, nga kontaan ba jooy, ma jox ma sant Yàlla. Nga am tuuti xel ñaar, ma delloo la sa xaalis. Te musuma delloo nit xaalisam. Parce que da ngay kontaan trop bu bëgg a sekk ak man liggéey.
Muy lu am solo, nga xam ne lépp lu waay di def, gis-gis bi da cee am solo, muy mën a gis, mën a détecter fii fi nekk, nga fekk ko fa, génne ko fa. Waaye nag làmbatu gi moom, comme ni nga ko waxee léegi, sëriñ si dañ lay poser ay questions, nga leen di répondre, ñu mën a sukkandiku ci loolu. Loolu nag lu dangereux la. Dañuy ñëw ci beneen wàll bi, muy ubbeeku wala bayre. Ñaar la yu dend, mën nañu bokk, mën nañu bañ a bokk. Te am na ñoo xam ne bëgg nañu bayre lool, mais est-ce que bayre wóor na?
Waaw, bayre dafa bëri façon.
Waaw.
Dafa am benn xeetu bayre boo xam ne ni dof yeeg ngelaw seytaane yeeg ñëpp lay bëgg.
Boobu baaxul.
Nit booy ñëw ci nit ki naan ko defaral ma bayre, yow jarul nga koy wax li nga bëgg. Moom mi la seetal ba gis na yow sa yaram soxla na bayre, moom moo la war a wax ne la bayre bii moo baax ci yow. Man boog noonu laay liggéeyee, ndax man kenn duma conditionné ni may liggéeyee.
Dinaa ne la lii moo baax ci yow, parce que rek duma la liggéeyal loo xam ne dalay sonal ëllëg nga dem ci internet bi yàq ma.
Effectivement.
Dama lay defaral li nga xam ne di nga ci gis sa bopp, man dinaa ci gis sama bopp. Waaw, di nga toog sant ma, gërëm ma, ba boole ma ak ñeneen. Moo ma gënal ma defal la loo xam ne dangay toog naan waaw, ki li ma defaral gisuma ko. Ndax rek képp kuy liggéey ci wàllum li may liggéey, wërsëg bu ne di nga ko am. Di nga liggéey ak nit ki sax mu xëy suba yëkkati ay millions may la, wala mu boole la ak ay nit. Ndax doomu aadama bu jaaxle nga jënd jaaxleem, kooku lu ne la lay yéene. Mais nit ku jaaxle nga yokk ko jaaxle, kooku du la yéene dara. Te yow mën nga lekk xaalisam toog di sant Yàlla di kontaan, mais moom mën na la yàq ci làmmiñam. Mais nit ñi bàyyiwuñu xel loolu. Waaw, mais Yàlla baax na.
Mu ngi noonu. Donc beneen wàll bi itam nga xam ne biñ fi ñëwee bii passé bi caméra yi fay, lu ci bari wax nga ñu ko, mais nangu woo sax mu génn ci caméra bi, muy ay nit ñoo xam ne bëggoon nañ tukki mu tëleen lool. Ñii dañuy ñëw nga ni leen carrément doo dem, boo demee itam lu baax doo du sotti. Loolu yëpp da nga koy faral di wax ciy tukki. Ba tey nit dana ñëw ci yow nga wax ko loolu, wala yenn saa yi nga laamisoo ak moom ba génne ko ci, wala da nga koy wax directement?
Waaw, maa ngi ak ay audio sax sama téléphone, ndaxte damay xoolal nit ki mu dem ba gis, liggéeyal nit ki ba mu gis, mu jël ay vocal yónnee ma ko. Yónnee ma vocal yoo xam ne nii jaar ak man fi nga xam ne ni ma lii ak lii ak lii ak lii. Yow di bés booy defati vidéo nag ma sax woo ma ñëw témoigner. Ñoo xam ne ëpp nañu 200 personnes, ndax seen xol dafa sedd ci man. Ndax soo ñëwee waroo tukki, duma la yaakaarloo, loolu baaxul ci man. Soo ñëwee nga war a tukki rek ñu yàq la ba mënoo dem, man bu ma la téyee di nga dem. Sama liggéey 7 jours lay durer.
7 fan.
7 fan nga gis. Nga ñàkk a gis ma delloo la sa xaalis. Ndax man sama personnalité moo ma gënal li may liggéey. Te bëgguma benn nit bu ma commentéeral loo xam ne neexuma. Moo tax lu may liggéey ak yow, Yàlla laa ci jiital. Seetuma ci dara. Ndax maa ngi sant Yàlla avant may liggéey lii. Waaw.
Macha Allah. Am na histoire boo xam ne doon nga ñu ko nettali, man daf ma intéressé lool te bëgg naa itam ñii seetaan histoire boobu nga joxaat leen ko. Xam naa fàtte nga. Biñ fi ñëwee mooy sa diggante ak sa taximan bi la doon indi, ak ni ngeen jëflantee ba ni nga accès fii, ni nga ko bloqué ba mu mujj xam yow yaay kan. Histoire boobu bëgg naa nga ñëw ci pour nit ñi xam ko.
Waaw, boobu amaguma woon oto. Dama dugg ci taxi bi. Ñu daal di mu jëlee ma tëli bu mag. Ma ne ko rek dama yàkkamti, ndax boobu sama benn client mu ngi jógee Ouest Foire, ñu woon di ma xaar, xawoon fi yàgg. Mu ñëw ba xaajal yoon bi di dawal lu mu ko neexee. Ma jox ko xaalis bi, mu ne du ma wecc. Mu ne ma waaw, da nga xaw a yabaate daal di ma insulté. Ma daal di koy reetaal, mu ne ma lan ngay ree? Ma ne ko dama xam ne rek man dinaa wàcc ci oto bi ba sangu ba pare, ba reer, bay waaj a tëdd sëpp la ngay doog a dem. Mu ne ma loolu kenn mënu ko, yëkkati ndiggam daal di xaw a bàqu. Ba mu wàccee, ba ma wàcc ci oto bi, oto bi daal di xaw a, avant ñu yegg si sax ci koñ bi, oto bi dafa naroon këpp. Ba ñu wàccee, ba mu wàccee ba ci buntu kër gi, oto bi ci la fay. Li ma ko waxoon yëpp ma daat koy def. Mujj gi moom moo yéeg ba ci kaw, gisanteeg sama boroom kër, ni ko ngir Yàlla war a suuri, waxal ak kii ndax mu bàyyi ba ma dem. Ndaxte nit ki doo ko juger ci ni mu mel. Ndax des fois gis naa damay def vidéo, ñu ne ma waaw, ani col bi. Man ba may liggéey lii, ba ma Yàlla di feeñook lii, boobu lu ndaw laa, dama doon jàng école. Banaa mu may xittal ci lu baax, lu bon la ma njëkk a xittal. Su nit daan waxanteeg man sax ba tàpp ma, di nga fa taxaw ba ma fekkaat la fa. Avant may liggéey lii muy feeñ bay siiwal boppam, ndax man siiwalu ma ko de, wariw ma kenn ne ko kaay siiwalal ma ko. Mais avant muy siiwal boppam, dama daan sol lu gàtt, dama daan dem soirée, dama daan kaf, dama daan ree.
Dama daan def lu ma neex yépp, sauf def lu bon rek. Kon boog liggéey bi nekkul ci kol, nekkul ci yére, nekkul ci dàll, nekkul ci dara. Lu nekk ci sa deret jarul nga koy wane ci sa jikko, jarul nga koy wane ci sa yére, ndax ci sa deret la nekk. Même booy sangu mënoo kaa dindi, même boo dee woon dañ la koy suulaaleel. Kon jarul wane, jarul wane, waaw.
Li ma jublu woon foofu rek mooy comme ni nga wax sànq, nit ki doo ko juger ci ni mu mel, mais da ngay xool njariñ li nekk ci biiram nga jëriñoo. Loolu mooy li am solo. Seynabou. Saafara mbirum impuissance.
Gaaw naa ci trop, ndax des fois defal na, wan naa ci ay preuve yu bari, wan naa leen ko yéen tamit. Ndax des fois nit ki du ko, ñu bari léegi dañuy am 30 ans rek commencé seen góor di am problème. Rab da koy def. Jigéen bëgg la, seen diggante yàqu lu ndaw yàqu, mu mer def la ko. Nga dëgg liggéey jàmbur da koy def. Sa rab di laaj sarax te xamoo sarax bi da koy def. Waaw, ak jànk yi nga xam ne dañuy toog ba am 45 ans duñu sëy. Waaw, mu ngi noonu. Dafa, waaw, te loolu dafa metti. Waaw, loolu dafa metti trop. Waaw, ñu bàyyi xel daal suñu bopp. Def ñaan. Waaw, def ñaan rek du kaajur ko koo gis rek mu laaj la 10 000 nga ne mën na, déedéet. Nit mën na la laaj lu bari faj la. Nit mën na la laaj lu ndaw nga dem mu jëndee ko reer, toog reetaan ne nax naa ko. Xàmmee leen, kenn mënul xàmmee sax ku bon ak ku baax, ndax àdduna bi dafa jaxasoo. Mais heure boo leen yeewoo dee leen di julli, dee leen julli di saraxe. Semaine bi rek boo leen mënee sax ngeen di bàyyi benn fan di ko woor. Doo leen xamante ku bon mukk ci àdduna. Mais boo leen bàyyee seen yaram noonu rek, lu ñëw dugg. Sëriñ bu ñëw nax leen dem te du mujj fenn, parce que defoo leen ko. Ndax man ku dul teral ndeyam, ku dul def jàppale yaayam, lu mu am du ko jox bokk ak seen waa kër, te bëgg a ñëw ci soxna Seynabou mi, du ma la jàppale, parce que du boo ma lay setal di xam ne nga mel, du ma la laal. Ndax rek ku sa yaay ñaanalul, sa papa ñaanalu la, man mënuma la ñaanal. Day jafe. Yàlla dafa juste daal, waaw.
Ci xadiisul qudsi wala yonent sax moo ko wax: inna Allaaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiban. Set te du nangu lu dul lu set.
Waaw, merci.
Lu am solo loo xam ne mat na di bàyyi xel, muy kàddu yoo xam ne ñëpp nee nañu soxna Bijou ay kàddoom, boo ko déglu dañ ci sentir ne mu ngi wéetal Yàlla ci biir kàddu.
Waaw, parce que sëtu mu xaddam laa rek. Suñu famille xaaj bi yépp samay maam ay waliwu lañu. Macha Allah, ma waral jëmm bi nii, boo ma gisee rek foog ne maa ngi ci ay 40 ans, 35 ans, te amaguma sax 32 ans yu mat. Parce que àdduna moom am na yoo xam ne ci sa deret lay nekk. Même Yàlla bu la nattoo ci yenn liggéey yi tamit, am na loo xam ne foo wéetee di nga xam ne lii moo gën lii ngay def. Nit rek sañul jóge fee ñëw ba yegg si ma gàntal la. Bu ma ko defee rek am na lu tax. Nga xam naa ne am na ñu ma ci xaw a mere. Mais képp ku fi ñëw ba yegg si rek ma gàntal la, maa ngi lay jéggalu. Xamal ne rek Yàlla tuddul ma war la liggéeyal. Ndax bu ma la seetalee ba xam ne waruma la liggéeyal, du ma laal sa xaalis. Ñu bari rek mere nañ ma ci, mais bu ma la warul laal, du ma la laal. Yaakaar naa ne rek ma baag ma gàntal leen ngeen mer moo gën ma laal xaalis bi te doo leen gis. Maa ngi jéggalu bu baax ci loolu, waaw.
Ci sa biir kàddu foofu maa ngi ciy déggee beneen question boo xam ne bëgg naa nga leeralal ma ko, ndax ñu bari des fois ñu am problème boobu muy faj. Mooy des fois nga am koo xam ne da lay seet si. Kooku du ak neen, dafa ñëw pour yàqal la. Loolu bariwul loo koy am.
Chaque jour Yàlla daf may wanale ak ñoom.
Chaque jour.
Bés bu nekk Yàlla daf may wanale ak ñoom.
Ñëw rek tout juste pour yàqal.
Waaw, mais comme man rek Yàlla dafa def dafa am lu mu judduwaale leneen lu dul li may liggéeyee. Ba pare ma bokk ci famille bu am xam-xam tamit, ñoo xam ne dañoo defar seeni doom ba nit ku jug rek pour mu dal ci ñoom dina metti.
Ndax man boo nekkulee nit normal, bu ma toogee ba ne la jàq, doo fi toogaat. Mais bés bu nekk ñu seet si ma. Alioune, feeñal sàcc maa ci dàq, maa ko dàq Sénégal. Mais li ma jaaxal rek mooy ñoom dañuy ñëw sàcc sa xarit ba pare ànd ak xarit bi indi ko ci soxna Seyna bu metti na de. Waa nu may def? Xanaa tourné rek ne ko yow yaa ko jël, comme ñun ñett rek ñoo fi nekk, jëlal xaalis bi nga joxaat ko ko, ngeen waxtaan ci ba juboo. Des fois rek nga gis ko am fit taxaw di xataraayu ah. Mais su ma ne laa léegi nañ dem ci oto bi ma yóbbu leen ci suñu tuur yi rek, nga gis ñu jël xaalis bi wala ñu jël la ñu joxoon joxewaat ko, wala xaaral ma dem jëli ko ñëwaat. Maa ko dàq ci Sénégal. Képp ku réer la, bul jaaxleeti, wooteel rek, dinaa la si jàppale ba nga kontaan incha allah. Mën nga woote, soo ma wooyee rek ma jàppale la ci incha allah. Ku soxla sëy, ku am problème mu ngóora, ki nga xam ne xaalis du toog ci loxoom, ki nga xam ne feebar da koo dab, woote leen, dinaa si jàpp incha allah. Cher liggéey rek ak seet bu mu tax kenn daw. Wootew ma rek pour ngeen ñëw ci man, ndax man lu ma war a am dinaa ko am. Mais ku ma war a dimbalit tamit, yàlla na ma yàlla booleeg moom ma dimbali ko, waaw.
Dafa am lu am solo ci ki ma indi bi may ñëw, wax na ko, nga waxaat ko léegi, mooy dafa am ku ma ne ko kii de xam naa ni sëriñ bu mën li muy def la, mun ma xanaa war naa seeri mbir, ndax ku mën li ngay def faaw say mbir xaw a jag.
Waaw.
Donc effectivement loolu moom mënut a ñàkk ci. Donc muy lu am solo loo xam ne mat na di bàyyi xel itam, lu baax yombul.
Lu baax yombul, waaw. You know. Te comme man samay prix du ci man, man maa koy du man maa koy wax. Ndax seet bi tey bu man mën naa xëy rek di seetee 1000 francs, ndax ñoom ñoo koy changé, ñoo koy yokk. Tey bu dee extérieur maa ngi fay seetee 35 000. Des fois nit woo la nga wax ko prix bi rek mu yuuxu, mais day ñëwaat. Parce que loo xam ne yow ñi la ko dàq bëriwul, man de gisuma sax ku ma ko dàq, ndax man bu ma lay seetal tur yëpp laa lay tuddal, wax la lépp li nekk ci yow. Kon boog loolu bu nit ki demee sax da ngay ree te xam ne mu ngi noonu daal. Bu dee sama kër la fii, da ngay ñëw fay 5000, bu dee téléphone bi 10 000 francs la. Seeti loolu la, li ci des yépp même prix la, te 24 seet yu bokkul la. Bu la ci neex jël, non pas bu la ci neex. Bu dee da ngaa xase ñëw si biir kër gi, bu dee loxo bi 5000 la. Bu dee da nga jël sa ndox, jël temps pour bëgg ndox, 10 000 francs la. Noonu nga yéegee, parce que seeti bu la ci gën a leer sa moroom nga ne bii la. Seetu téléphone moom benn façon seet la, mais moo gën a leer lépp. Ku mu neex ma seetal ko ba pare muy doog a yónnee xaalisam, ndax wóoru naa seet boobu. Waaw, mu ngi noonu. Ku may liggéeyal tamit du ma jël sa xaalis yépp, dama lay laaj xaaj ba nga gis nga dox yoxewaat xaaj. Amuñu droit jël lépp, waaw. Am na ñi nga xam ne rek juróom-ñaari fan lañ leen di liggéeyal, muy 7 jours. Mais am na ñi nga xamee ne ni traitement lañ leen di liggéeyalee, mooy ñi nga xam ne ba ñu nekkee xale lañ leen yàq ba nuñ toll. Loolu dafa metti liggéey. Traitement boobu day jël 40 jours, des fois mu jël 3 mois 10 jours. Mais lu mu ci mënti doon da ngay gis wala ñu delloo la sa xaalis. Waaw, te mësuñu ci delloo nit xaalisam ndax day gis. Waaw, mu ngi noonu.
Mel na ni côté yëpp soxna Bijou daf ciy yëngu. Tawat yi, dimbali nit ki ci mu tukki, sëy yi comme ni nga ko waxee sànq. Ku am jafe-jafe feebar bu la dab, ku mën a doon, ku ñu sàcc, réer la dara, soo ñëwee ba ci soxna Bijou dina la dimbali ci yooyu yëpp. Mën ngeen ko fekk Pikine. Su ngeen ñëwee ba Pikine di ngeen gis ne moom ku mën li muy def la, te itam xam na ko. Donc dañuy bala ñoo jeexal, foog ma laaj la tuuti ci wàllu showbiz bi. Gis nañ ne temps yi xaw naa yëngu ci des, surtout ci décembre bi. Gis nañu Wally Seck, Pape Diouf, Sidy Diop, rëkkante bi metti na trop trop trop, ba ci côté mystique ñoom ñëpp ñu ngi kii foofu. Foofu tam lan nga ciy wax bala ñoo jeexal?
Waaw, damay waxaat rek, Sidi Diop laay waxal ak ñeneen ñi. Nañu nangu li yàlla def, waaye yàlla moo faral boppam Wally Seck, kenn mënu ci dara. Wally, yàlla moo fay ndeyam li mu liggéey ba mu fay ko Wally.
Fi ma toog gis naa lépp. Kenn seetloo ma ko, mais Yàlla daf may wan may gis. Gis naa ay doomu baayam sax niñ koy xeexee. Mais Wally kenn mënalu ko dara. Wally Yàlla moo ko sampal boppam. Dëgg la rek, damay déglu wayu Sidi Diop des fois bu ma deful dara. Xale yi dañ koy teg, ma naan ah, kii moo mën a way, macha Allah. Mais rek nañu bàyyi Wally te ñu xam ne suñu bëggee noppaliku rek nañ ko bàyyi te xam ne Yàlla moo ko sampal boppam. Am na yenn liggéey yoo xam ne nii liggéeyu ndey kese la mën a nekk. Maanaam tey bu doon complot nii wala concours wala dara, Yàlla moo ko faral daal. Nañu bàyyi Wally, ndax xam naa ne moom macha Allah, tànk ñu ngi ci ñoom, tànk nit ñee ngi jéem, dañuy dellu ginnaaw rek. Nañ ko bàyyi. Nit da ngay nangu li Yàlla dogal. Man loolu rek laa amoon ci lu may wax, parce que du ma nekk naan Wally fii Wally non, damay wax te Yàlla tax, te mës naa ko wax. Seen première coow ba waxoon naa du mujj fenn. Waxaat naa nañu bàyyi jàmbur. Lii la ko Yàlla bindee te ndeyam moo ko liggéey. Nañ ko bàyyi ci ni ko Yàlla bindee. Dañuy sonn, mënuluñ ko dara. Macha Allah, bayre bi mu judduwaale moom lay deewaale te Yàlla na yéex.
Amiin. Waaw. Mel na ni kon yow moom tëj nga débat bi.
Waaw.
Bu yeboo gars yi noppalu ci ay mbiram te xam ne.
Ah waaw, moo gën daal, moo gën.
Aj ba ca kaw. Donc biddéew mu ngi teg ci kaw di tàkk. Donc yaay booy, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo, nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñu la doon seetaan ci Feeling Dakar.
Waaw kay, maa ngi leen di sant bu baax, di leen waxaat ba beneen yoon. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, may ñu sutura, may ñu wér ak gudd fan. Ñu bàyyi xel bu baax ci li nga xam ne moom laa fi wax. Ñi bëgg a gëm, kenn mënu leen a tere gëm. Ñi nga xam ne bëgguñu gëm, kenn du tax ba ñu gëm. Mais Yàlla nañu Yàlla doole sutura, may ñu ñun ñëpp jàmm. Waa kay, jërëjëf.
Macha Allah, muy li am solo. Ñu fekk si woon soxna bi fii ci këram, waxtaan ak moom. Gis ngeen jotaay bi ak ni mu demee. Képp ku ko soxla, woo ko wala nga fekk si ko fii ci Pikine ak Texaco, donc ci immeuble bi nga xam ne mooy Mor Yombale, kon bi mu jàkkaarloo. Soo jàddee foofu, foo woote rek ñu yóbbu la ci këram, incha Allah. Donc jox leen dig daje ci beneen jotaay fii ci Feeling Dakar. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.